Assane Gueye.
Paatuk président Tchad Idriss Déby, paatu la gu mat a tiit, rawatina ngir jàmm ak dal gi ci Sahel bi ci Afrique. Observateur di gisee yéenekaay bu groupe Futurs Médias ñëw ci anami paatu gi nag ak ñaari xibaar yu wuute yi ci jibee. Ñu ne ba njëkk tukkee ci militaires yi ne président Déby ca tooli xare yi ak fipp yi ci la daano. Beneen xibaar bi ne jamonoy négociation di ay waxtaan ngir jàmm doxoon diggam ak i cadre yu rébellion bi, ca la ay bal jibee, ñu faat ko fa. Observateur ne bal ba ko rey nag ca jëba la dal. Yéenekaay bi ne leeral gi lu mat a def la, am solo lool, ndaxub guerrier soldat tigi su ko bal dalee ca kanam du ca ginnaaw ga, jaanam wàcc na ca. Nag moom président Idriss Déby daf ko doon neex lool ñi koy jàppe guerrier aji xare. Cheikh Yérim Seck ba tey ak yéenekaay bi di Observateur ci nettali ne atum 2008 daje woon na ak moom njiital Tchad Idriss Déby, mu ko naan bis danañ mës a dégg Idriss Déby faatu na de, waaye du mës a doon mu ne jàpp nañ ko ne prisonnier wala ñu jàpp ko ci tooli xare. Wàllum kaaraange nag ak na Idriss Déby nekke woon barrage ci fippuy Sahel gi, Cheikh Yérim Seck ci njàngatam ne lépp mu ngi wekku rek ci ëllëgu nguuram moom Déby. Bu fekkee ni yanqul rek, soppiwul dara du soppi ci xeex ba fipp yi. Waaye bu safaan wa amee nag, ci gis-gisam ak observateur yu bari, jafe-jafe yi dina tàmbali ci Sahel bi, te it dina am njeexite yu bon ci fu mel ni Mali, Niger, Burkina Faso. Ca nag bu boobaa gisul mu ne ni ci Sénégal di génne. Lii Quotidien moom feneen la génne, maanaam Idriss Déby ñaari bali fital lañu ko dóor ca gannaaw ga, ca ka ko def cousin la, di garde corps bu ko jege lool. La mu ko meree nag moom mi reye, maanaam magam moo fa nekkoon ay jamono ca Tchad premier ministre, taxawoon nag népp candidat ci élection yi nu génn ne dafay doon mbër. Idriss Déby yebal fay soldaar, ñu daal di ko jàpp. Ci jàpp gi nag rey nañ ca soxnaam, mu ne rakk ja dencal ko mer moomee. Li Quotidien ne kon la mu njort mooy yëf yi règlement de compte ci biir famille la. Sud Quotidien ne lu ci mën di am, Idriss Déby moom ñàkk na juróom-mendeelab mandaam bi ak paatu gi ci ëllëgu paluwaat gi. Alioune Tine ci yéenekaay bi jàpp ne Tchad ci boppam moo dugg jamono yi ci naatable xiini miini gu rëy. Enquête ne Sahel bi ci boppam mu ngi lox-loxi jamono yi ak paatu Idriss Déby, ndax nag l'armée Tchad bi moo nekkoon dëgër laay gu wér ci wàllu xeex bi ci tundab Sahel bi ak ñu mel ni Boko Haram ak yeneen i jihadiste. Vox Populi ne ku daan taxawal ak dal ci Sahel bi la ñu faat ginnaaw 30 ati nguur ak ci ëllëgu paluwaatam ngir sixième mandat. Doom ja Mahamat Idriss Déby jël nguur gi di nguur ak transition at ak genn wàll ci jàppandaluk soldat sa jaare ko ci conseil militaire de transition. Le Soleil ne Sahel bi ci boppam moo sëngeem jamono yi ak génnuk àddina maréchal Idriss Déby. Docteur Bakary Samb ci yéenekaay bi jàpp ne ak nelawuk Idriss Déby, Sahel bi dina ko yëg bu baax, muy ci wàllu politique, di ci wàllu soldat, di ci wàllum karange. Ci yéenekaay bu an président Macky Sall di kañ ak rafetlu lool loxoom ba mu dugaloon lool moom Idriss Déby ci dal gi ci Sahel bi. Xibaaru paati gi mu ne xibaar bu tiis la. Yéenekaay bi fàttali ni président Idriss Déby nag ak naatangom bu Sénégal président Sall taxawoon bu baax ci jàmm ak dal ngir Sahel. Ca sax ndajeem G5 Sahel ba fi woon ci 16 février 2021 ca réewum Tchad, président Sall nekkoon ca invité d'honneur bi, génne woon na fa 1 milliard ci turu Sénégal ngir ak njàppale jëmee ci waa G5 Sahel. Moom président Sall nag su yaboo fagaru nde Mimi Touré ak Alioune Badara Cissé ña ngay daje de ca xamuñ lu ko waral. Le Témoin ne mbaadu dañuy waajal dal si ci kawam. Yéene kaay bi ne moom ABC moo demoon ziyaari démb soxna Aminata Touré ci këram gu ne ca Yoff ci Ndakaaru. Le Témoin ne ku ne xam nga ni ñaari kàngam nekkoon ci nguur ak président Sall du ñu daje mukk ngir waxi kasaw kasaw, faaw ñu waxtaane sujet yi ëpp solo ci réew mi. Ci gàttal ci source am, yéene kaay bi nee na waxtaane nañu lépp. Accident yi takar naa seete ci réew mi, bilangu 2020 bi ñëw fulu ñaar yu tegal sax ba woon bu 2019 ci ñu faatu, bu nu sukkandikoo ci sapeur pompier yi. Démb nag accident bu métti beneen ca Fatick booy tolloo ak Njongoloor. La Tribune ne juróom benn faatu nañ ca, 46 am cay gaañu gaañu, am ca ñu sonn lool. Libération waxtaane tout tànk bi dib jigéen tolloon ci 3 at ak genn wàll, ñu fekkoon mu faatu, dugal ko ci foos ca kër Matar Gueye. Yéene kaay bi ne ñaari nit jàpp nañ leen ca, muy responsable daara ji ak ki nga xamante ni mooy maître daara ji ci boppam di sëriñ ba. Donte bàyyi woon nañ leen ci njëlbeen, seeni wax ci kanamu takk deru brigade Kayar ak woroo gi ci moo waral ñu jàppiwaat leen, donte wedd nañ ba mu set nag bépp dugalub loxo ci mbir moomee. Wàllu lamb ji, leerali Luc Nicolaï ci sunu lamb. Ama Baldé Modou Lô mu ne dinañ ko amal, tëgg ko ci saison bi. Li des rek mooy jaarale ko, yoonale ko ci kanamu CNG bi. Luc Nicolaï ne ñi nga xamante nag ñoo fi ne di coow mooy xandi yi deful dara rek ñooy xarang-xarang yi. Biram ñi ngi moom leeral ne Ama Baldé Modou Lô na leer ci bopp ñëpp ne Luc Nicolaï moo koy tëgg. Sunu lamb waxtaane it kii di Diène Kaïré ak ambition yu mag lu mu am, moom doomu Boy Kaïré bi. La mu bëgg ëllëg mu ne mooy doon roi des arènes.